Daaw ñëpp a ngi doon waajal Popenguine, suñu xalaat bépp newoon ci Mariama Popenguine, waaye duñu ci tay suñu demul Popenguine, nañ ziyaare Mariama ci suñu biir xol. Heure bi daaw ñëpp a ngi doon waajal Popenguine, suñu xalaat bépp newoon ci Mariama Popenguine, waaye duñu ci tay suñu demul Popenguine, nañ ziyaare Mariama ci suñu biir xol.
Popenguine amul waaye xel mi xol mi xatar gi, suñu lépp jox nañ ko Mariama, yuxul jaayul ne ni Mariama moo ñu ko jaral. Waaw, ku sopp Maria ku ko sopp jógal, ku sopp Maria ku ko sopp.
Waaye man dama garaaw gars yi pour ñoom ruube la quoi, saa dina ba ñu mooy metti quoi rang. Maaleykum salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, maa leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Benn instant ni dama wàccee nekk sur le terrain Popenguine Info di laajte gars yi pèlerinage bi ni ñu ko doon dundee fi nga xam ne nii moo di Popenguine. Benn instant ni nag gars yu bëri parce que def na ñaari année yoo xam ne nii amul, loolu moo tax tey jii Popenguine Info nekk sur le terrain fas yéene laajte gars yi nan lañ koy dundee si ni mu amul si ñaari saison yi nga xamante ne ni pèlerinage daan na am Popenguine. Maire yi ñi nga xam ne ni dañ doon yëngatu di doon di daan seen doole ak ni ñu doon accueillir seen i gan tamit. Benn instant yi loolu yëpp bëgg naa mu leer tey jii te Popenguine Info incha allahu rabbi koj ma foofu dafay leer nañ ba mel ni jant bi. One love, one love, bëgg naa leen. Asalaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen delloo ziar di leen Yàlla.
Donc tey Popenguine Info dafa wàcc sur le terrain di leen laajte pèlerinage bi ñaari année yi nga xam ne nii amul, yéen nan ngeen ko dundee?
Ah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla rek lii nga xam ne moo tere pèlerinage bi am, Yàlla farasal ñu ko ba mu dem. Metti na nag, mettiwul, ndax moom wér gu yaram kenn du ko wecceeg lenn. Waaw, ndax Pentecôte bi macha Allah dañ ci daan jaay di jaay di jaay di jaay di jaay di jaay ba da ngay mujjee nel, day mel ni sax yow da nga jël affaire ba nel ndax koppar gu bëri. Waaye nag komp Yàlla li la dogal, ah, nangu rek te ñaan Yàlla at mi ñëw mu fekk nu ànd wér ak wérle, ñëpp wér, feebar yëpp a wér nag, yëpp la ñu ñaan Yàlla mu effacé wu, ñu nekk sunu olala di jaay di dem di jënd di jaay. Waaw, loolu daal lañ ci gis. Waaw, macha Allah.
Yow mais pèlerinage bu daan ñëw, yow lan nga daan gën a jaay?
Yu lépp tout.
Yow doo bàyyi dara, lépp ngay jaay.
Géej, yéet, mango, kip machine, tout daal, lépp loo xelaat rek. Waaw, ndax sama cantine laa yor, lépp laa ciy def. Am jaay ma daal aw ma, moom laay ñàkk, moom laa bañ. Waaw, bëgguma loolu. Am jaay ma ma ne la amul, déedéet. Man daal lépp loo bëgg naa rek, loo ma laaj rek ci marchandise ma ne la mu ngi nii. Waaw, Sénégal jëm ca kanam.
Kon donc instant bi lan ngay wax waa Popenguine Info?
Ah, Popenguine Info di leen gërëm di leen sant rek, xamante ne li moom Yàlla na fi sax rek te ànd wér, na gën a dëgër rek ba ngeen passé Popenguine Info ba dem ba Dakar Info ak Amérique Info, tout le monde info, waa ñëpp a xëcc.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal lu bëri.
Jaal bi feeñul.
Non, feeñ. Salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fii sëñ bi.
Donc tey jii Popenguine Info dafa ñëw wàcc sur le terrain di leen laaj comme pèlerinage bi 2 années yi nga xam ne nii amul, yéen nan ngeen ko dundee?
Ah, xanaa rek ñu xam ne ndogalu sunu borom la, waaye ñaari at yi mu amul moom wax dëgg Yàlla feeñ na ci ñun, ci jaaykat yi, ci ñi nga xamante ne dañ daan ñëw fii tam indi seen jaay di jaay. Feeñ na daal ci lu bëri, ñi nga xamante ne dañoo yor seen kabano di ko luyee, yooyu yëpp tam feeñ na ci ñaari at yi wax dëgg Yàlla.
Mais yow si lan nga daan gën a yëngu quoi si pèlerinage bi?
Man moom sama njaay bi dama ci daan yëngu bu baax, dama ci daan gis sama bopp tamit. Waaw, mais sant Yàlla tamit, sant Yàlla.
Amul ñu la daan woo di la laaj ndax am nga kabaan booy luyee wala?
Ah kañ, dañ daan luye ba luye sax ci mbedd mi laa lay wax. Waaw, dañ daan luye ba luye ci mbedd mi parce que ñun dañ daan bëri. Waaw, dañ daan bëri.
Mais ni mu amulee nii, est-ce que am ñoo xam ne nii daan nga leen dalal, est-ce que ñu ngi lay nemmeeku?
Woote nañ ba dëgg Yàlla, woote nañ ba tas. Waaye
Mais ñoom seen woote lu ko waral, dañ lay laajte dina am wala du am?
Waaw, dañuy laajte de ba xam ndax dañ déggoon ne le 24 lay am, le 24 mai. Waaye fi mu nekk nii daal foog naa ne daal ku ci nekk sa paroisse ngay dem jàngi mees, foog naa daal loolu la ñu mujj. Waaw.
Kon daan na neex te bu weesoo daan ngeen si wàññi loo xam ne nii daanaka seen xol dina sedd quoi.
Góoma man daan naa toog ay fan sax du ma ubbi, ndege gis ci sama bopp bu baax a baax, man ak samay morom ak ñëpp wax dëgg Yàlla, ak jaaykat yi nga xam ne dëkk dëkk lañ daan jóge ñëw tamit yaakaar fii daal, ndax ni ku nekk ci li nga yëngu ca nga yaakaar dundal sa njaboot, faj ci say soxla. Waaye ni mu amulee ni daal am na lu bari daal lu mu wàññi daal, mais dañ sant Yàlla daal. Waaw, sant Yàlla bu baax te xam ne ndogalu suñu borom la. Waaw.
Dëgg la, ñu ngi lay jaajëfal, kàddu yi rafet na, macha Allah. Léegi ñu ngi lay wax lan ngay tàggatoo Popenguine Info.
Popenguine Info doon chaque jour maa ngi leen di ñaanal, wax dëgg Yàlla. Samay dëkkandoo ngeen, chaque jour yéen a ngi ñëw, loo leen am doo leen di laaj ci man ngeen di ñëw di ma laaj. Sant naa leen, gërëm naa leen, di ñaan Yàlla rek ngeen yokk ba yëg ko, waaw.
Yow moom jarul ma lay laajte sax ndax abonné nga wala abonné woo quoi.
Yàgg na, man ba ma abonné du tey, ba dara dul dara la abonné ba tey maa ngi ci, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal lu bëree bëree bëri, jërëjëf, merci beaucoup.
One love.
Loolu neex na ma. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Sant, alhamdulilah, ñu si jàmm.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu wër.
Donc tey jii Popenguine Info dafa wàcc sur le terrain di leen laaj 2 année yi nga xam ne nii toog nañ ko pèlerinage amul, en tant que boutiquier yéen nan ngeen ko dundee quoi?
Waaw, ñun de moom wax dëgg Yàlla moom dañ ko métti lu bu baax sax, parce que li nga xamante ni dafa nekkoon loo xamante ni ñëpp la doon arrangé. Waaw, muy jaaykatu bitig yeeg, muy borom saret yeeg, muy borom taxi yeeg, ñëpp la doon arrangé daal. Waaw, aussi tamit baax na aussi si dëkk bi, parce que dëkk bi dafa nekk dëkk boo xamante ni amul liggéey boo xamante ni gars yi mun nañ see jàpp. Waaw, Popenguine bi moom ñu bëri si la ñuy profité pour liggéey si am si dara, mais 2 at a ngi nii amul. Parce que man moom bu ma déggee année bi moom du am, dama koo métti lu trop, parce que daaw amul woon, muñ nañ ko, ren aussi ñu ne du am. Vraiment aussi nekkul loo xamante ni gën nañu daal. Waaw, parce que ñun moom xam nga lu bëri aussi si lañ doon def si pèlerinage bi, dañ si doon xam nga daal, waaw, bénéfice affaire yoo xamante ni daal mu ngi noonu daal. Waaw, mais daal vraiment tamit xam nga bëggoon nañ mu am daal, wax dëgg Yàlla, waaw.
Mais yéen avant ni ngeen ko daan wàccee, da ngeen daan gën a chargé marchandise yi wala li fi nekkoon dañ ngeen daan dóor mu daanu?
Non, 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 parce que bu fekkee lu ñu doon yor rek la ñuy liggéeyee kon du ñu dem, parce que dañu doon dem jëli bagage andi, xam nga, daan 3 jours ñu jaay ko mu jeex, après ñu dem yóbbuwaat ko ay seen borom. Même ñu nekk Mbour, ñu nekk Dakar, ñu nekk Thiès, partout dañ doon ñu xaar sax pour ñu woo leen pour ñu envoyer ñu bagage. Mais même temps yi sax woo nañu ñuy laaj ndax day am, ñu ne du am. Ñoom tamit sax daf leen di métti, ñi nga xamante ni sax dëkkul ñu fi, feneen lañ dëkk. Vraiment ñoom tamit wax dëgg Yàlla neexu leen daal, waaw.
Kon yéen aussi tamit si biir loolu daan ngeen am ay gan yoo xam ne nii daan ngeen leen dalal quoi si pèlerinage
Waaw, bu baax sax, bu baax, bu baax sax, waaw. Ñi nga xamante Dañuy déggante sax partout Ziguinchor, am na ñoo jógee partout Sénégal fii.
Ñuy jógee comme ay fan?
Waaw, lu mel ne ay Ziguinchor, ay Kédougou yëpp dañ doon ñëw fii nii, xam nga, ñuy dalal ba tey sax dañuy déggante ak ñoom, waaw.
Ba instant bi nii amul ñu lay woo di la laajte ndax am na wala?
Ah kay, am na sax, même démb sax moo si mujj, ñoo leen du am. Ñoom tamit xam nga affaire bu leen metti daal, dañ doon ñëw di jaay fii di am, xam nga, soo leen waxee tamit amul, ñoom tamit xam nga neexu leen daal. Waaw, vraiment moom mu amoon daal moo ñu gënal daal, mais comme te aussi amul aussi mënuñu si dara, mënuñu forcer kenn. Voilà, loolu na fa demee nag.
Dogal suñu borom quoi.
Wallaay, wallaay, dañ koy nangu rek. Waaw, ñu xam ne noonu la suñu borom dogal, xam nga suñu borom moom kenn du xëccoog moom, voilà.
Si, ñu ngi lay jaajëfal di la wax merci beaucoup, kàddu yi rafet na. Léegi yow lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax Popenguine Info?
Waaw, Popenguine Info xanaa nañ yokk góorgóor rek. Ak man moom mosuma xam ne ndax Popenguine sax am na lii, am na télé, mosuma koo xam. Waaw, mosuma koo xam, tey jii laa ko xam si Assane. Waaw, kon nag yal na Yàlla defal jàmm rek, mu yokkal ñu xéewal yi ba ñu xam nga télé am télé boo xam ne dañ koy seetaan partout dans le Sénégal, partout dans le monde. Waaw, incha Allah, voilà.
Ok, jaajëf, ñu ngi lay jaajëfal di la wax dal ak jàmm, merci beaucoup, jërëjëf. One love, one love, bëgge bëgge. Jàpp sama yére daw mel ni mbëggeelu xale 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 na boo dafay faj. Jàpp sama loxo di daw mel ni mbëggeelu gune, lii laa def.
Eh, ma ne ku ci yàq sa tukk sa ngalam di nga riiti riiti mote la, ku ci yàq sa tukk sa ngalam
di nga riiti riiti mote la. Eh, mel ni mbëggeelu xale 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 rek muy gaaw.